Ñun waa Jandeer dañu war a xam loolu, jàppale ko, jàppale ko. Li may faral di wax, jàppale Ablaye Dia mooy jàppale suñu bopp. Moom laa koy wax chaque jour bu ñu dajee, ndax ki nga xamante ni moo dëkk Jandeer, juddoo fi, yaroo fi, jàng fi, màgga fi, ay mbokkam yëpp nekk fi, kooku mooy Jandeer.
Ku xoom waaye juróom xam ni papaam dama daan wax naan man de lépp lu waa daar war a am, bu ma sañoon njaray jëkk am ba noppi, ñun ñu doog a am. Kon loolu dafa mel ni ma woon nag, ndax bi ñu départ la ni bii kër Tijaan waxee ni que ñun de dañoo bëgg a def jëkk a def ñun ngeen wuyu si ñi, mu ne loolu de lu may neex la. Ma xam ni kon ah la woon rek moo ñëwaat. Yal na Yàlla doon leen sutura.
Sëñ Ablaye, bañaluñ la dara. Noonu waa Njar noonu loxo sa kaw, bañaluñ la dara. Yàlla na Yàlla jàppal, ndax xele bu am jom nga, xele bu am jom nga. Man samay day toog ak Modou Bousso sa mag, mu ne ma Ablaye bëgg na la jàppale, moo tax waaye bu doon mu tedd rek am na ko. Te li ma wax noonu, man xam naa ko. Moo naa toog fa mu toog, liggéey ab liggéeyam, am la mu am, doyloo ko, jàppale Jandeer ak jàppale ak bëgganu ak bëggal sa dëkk ak bëggal sa koñ, moo tax nga def li nga def. Yàlla xam na ko, alantara Yàlla na Yàlla jàppale.
Mais Njar jàpp naa ne ak Daaru ku nu boot fii ci tund wii, ñu xam ni bon nañ bëri. Te Ablaye nag dafa ñëw à son heure. Gars yi surtout nu ko am jàng, gars yi gën nu koo xam ni réew mi di doxe. Xëy na moom peut-être bu jëlee dina ci avance, mais li ñuy woowaa Jandeer, c'est trop facile, yomb na. Jàppal ma jàpp Jandeer jariñu. Loolu Njar Tijaan waru ci des ginnaaw, beneen dëkk waru ci des ginnaaw. Comme guddi na, foofu la ñuy jeexale kàddu yi, mais di leen wax ni vraiment kontaan nañ, ndax ndaje mi première bi ñu koy def ci kër la woon, tey ci pénc la. Kon yaakaar naa ni troisième fois bi kenn du xam fu muy doon.
Ku dégg ci dëkk bi rek, problème bi ngay njëkk am mooy problème mu ndox. Moom nag bokkoon na ci ñi doon xeex ci combat bi, waaye gagné guñu ko, ndax doon nañ ci ànd ak moom di xeex. Te ku wax Serigne Ablaye wax Serigne Ngor. Def nañ fi benn manifeste ci tali bi, problème yi am ci. Man mi demoon Kayar xamoon naa taxawaayu Serigne Ngor. Te ku wax Serigne Ablaye wax Serigne Ngor. Kon taxawaay bu Serigne Ngor taxaw rek, moom la ko taxawal. Moom tamit taxawaay bu mu taxaw, Serigne Ngor la ko taxawal. Kon su ko defee di ñaan Yàlla na Yàlla dooleel leen.
Gëstu Jandeer vision la, esprit la boo xam ne ku nekk suñu yaa ko war a épouser. Xam ni tey waruñu banque suñuy loxo rek toog di xaar nit ñëw ne man lii laa leen xalaatal. Tey maa ngi remercier association Ànd Taxawu Njar, ki yor seen kàddu di Mbaye Ndoye. Tey lim ñu defal, daf ñu jox feuille de route, xamal ñu ne Njar Tijaan nii lañ bëgg ku leen jàppalee. Loolu bokkut ak Ablaye bu toog bureau liggéey ba pause ne Njar Tijaan war naa fa def lii, war naa fa def laa. Du adapté. Il faut que les besoins soient adaptés aux réalités yi nit ñi di dund. Te loolu pour mu mën a nekk, il faut que ñu def li ñuy wax politique inclusive. Mooy que ni à la base ñoom ñooy définir nañu suñu dëkk lii lañ soxla, lii lañ manqué, lii lañ bëgg. Bëgg nañ ku ñuy àndal nga remplir critères yi pour mën ñu si jàppale. Mais du nag yow yaay fanaan sa kër nelaw ba yeewu, xëy na yéen nii laa leen di yoree. Loolu dafa war a jeex si Jandeer. Ku am say xaalis, demal nga lekk ji ko. Ku am say tool, demal nga bay ji ko. Il faut que jeunes yi taxaw jël li ñu moom, xam ni c'est le moment prise de conscience si ndaw yi Jandeer yi, parce que les jeunes de Jandeer sont diplômés dans tous les domaines. Tey kaddu gi dafa nekk si man, mais bu ñëwoon si Babacar, ñëw si keneen, ñëw si keneen, di nga xam ne les jeunes sont diplômés dans tous les domaines. Te Jandeeru 2014 ak Jandeeru 2009 bokkut ak Jandeeru 2021 bi ñu toll. Ndaw ñi dañoo jàng, xam fi ñuy teg seen tànk. Kon nag waruñu nangu ay naxasa kandang lu fëkk yóbbuñu si lu dul dara. Loolu war nañ ko ëppale suñu bopp. Kon c'est le moment de dire na jeunes yëpp booloo autour de notre philosophie pour que demain ou après-demain Jandeer mën a aspirer des changements.